Ak ca Koccar yi nekk ca diwaanu Tamba, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, dialogue national bi di wéy tey ak ñaari commission yi ñu taxawal, benn bi ñeel bésu wote yi, beneen bi jëm ci taxawaay bi gannaaw bu mandat président Macky Sall jeexee. Waa FC 25 ne waxuñu loolu yëpp, li ñu wax mooy Macky Sall na amal wote yi ba pare daal di able. Moom président Macky Sall wane mer ak naqari deret démb ci bi teg dialogue bi, dem ma naan sax doon sëkk sëkk ci mbir mi ak tamit bëgguma sax fekke wote yi. Ay boroomi xam-xam jàngat kàddu yooyu ci gëstu Mouhamed Alimou Ba. Journée morte la aar suñu élection woote woon, waaye journée vivante moo am. Lépp a ngi dox bu baax a baax ci dëkk bi, rawatina ca marché Sandaga, donte njàng mi soxe na ci yenn école yi. Liggéeykat yu hydraulique di ñu nekk ci ndox mi dakkalagum seen grève, di xaarandi liy tukkee ci seen ndajeek waa ministère de l'eau suba ci àllarba ji jëm ci seen i ñaxtu. Sénégal bëgg jóge ci réew yi gën a néew doole ci àdduna bi di PMA, dem ci réew yi yëmamaay di PRI. Ministre Abdou Karim Fofana bi ñu dénk wàllu njënd ak jaay moo ko wax ci ndaje OMC bi am ca Abu Dhabi. Daañu fi fekki seen ndaw Babacar Fall. Daañu ca xibaaru bitim réew, tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laataa ñuy jeexal gis ci ñuy waxtaan tey loi d'amnistie bi ñu war a wootee tam war a fàsse nepp bépp ñaawteef bu amoon ci réew mi depuis 2021. Président Macky Sall ne loolu da ko def parce que dafa bëgg juboo ak jéggalante ci réew mi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su lu ni ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar dikk bëccëg gi dañ koy door ak tey ji ci talaata ji di ñaareel fan, nekk tam fan bu mujj ci dialogue national bi président Macky Sall woote. Liggéey yi nag di wéy ca CICAD, centre international de conférence Abdou Diouf bu Diamniadio. Tey nag travaux yi ci commission yi la di loo xam te ne dañoo tëjoo ñoom seen biir di waxtaan. Ñaari commission nag la ñu taxawal, benn bi nag jëm ci liggéey ci ban date la ñuy amal wote yi. Commission boobu nag ministre de l'intérieur Maître Sidiki Kaba moo ko jiite. Beneen commission yi jëm nag ci wàllu transition bi, bu ñu passé 2 avril njiitu réew mi jeexal, lan moo ci topp ak nu ñu koy doxalee. Boobu les commission nag professeur Ismaïla Madior Fall, ministre des affaires étrangères, moo ko jiite. Moom nag muy assuré intérim bu naataangoom di ministre de la justice Maître Aïssata Tall Sall bi nga xam te ne dafa tukki jamono ji. Ci nag démb ubbi teg dialogue bi, ñi nga xam te ne nag waa FC 25 ñoom nee nañ kàddu yi dégg nañ ko, lañ fa wax yëpp ak président Macky Sall lam fa xam ne ak li mu wax jëm nag ci wàllum wote yi. Nee nañ leen nag moo leen soxal jamono ji, ñu wax wote yi kañ lay am, te bu ñu sañoon nag ñoom ñu def ko laata 2 avril, lu mën a nekk la. Loolu nag bu amul ak transition bi, ñiy sàkku nag ci conseil constitutionnel mu jëli matuwaayam daal di doxal yoon. Boubacar Dieng.
Cheikh Tidiane Dièye jàpp ni président Macky Sall dafa dellu firndeel démb rek ni dialogue national bi amul benn njëriñ te du am njeexital. Moom mi li nga xam ni nag ak candidat la sélection présidentielle yi, li nu mel jaaxal ko lool.
Wax na ko sax démb ci waxam, nee na su ko neexoon mu jàpp date, ñëpp danañ ci tënku te kenn du ci mën dara. Wax sax bu jaaxal ñëpp la ci ni mu ko waxee, waaye loolu wone na ni rek mënoon na ko def biñ ko ko waxee, mu bañ koo def. Ñu toog ba ëpp 10 fan mu dem Diamniadio di waxtaan ba mu noppi nag ne leen bu ma paree itam mënul lu ñu décider dara foofu ci waxtaan wa te dina delluwaat ci conseil constitutionnel. Ñun waxuñu ko lu dul loolu, loolu lañ ko yàgg a wax ne na jàpp date.
Beneen candidat bokk ci FC 25 mu di Déthié Fall, moom mi li muy xaar ci njiitum réew mi Macky Sall moo di mu jëfe li koy conseil constitutionnel wax.
Di ko fàttali rek ni fii ak muy dem juróomi dimanche moo fi des, na jàpp ci benn dimanche yooyu organiser élection, bu ko defee mu mën a nekk ci li nga xam ni moom la ko conseil constitutionnel demandé.
Macky Sall xam na ni nag doyal na sëkk ci mbir mi te yàkkamti na joxe lenge yi, waaye itam su fekkee ni amul ku ko wuutu ba 2 fan ci weeru avril bu mandaam di jeex, dina bind waa conseil constitutionnel. Déthié Fall ak Cheikh Tidiane Dièye di sàkku rek ci Mamadou Badio Camara ak i naataangoom ñu jël seeni responsabilité.
Moom président Macky Sall, le 2 avril mandaam dina jeex, ka ko fiy wuuti ak na mu ko fiy wuutoo dootul doon mbiram.
Moom nee na du démissionné, wax na ko ci interview am bële weesu. Li muy wut kon mooy imposé wu ci Sénégal yi bu waxtu boobu jotee, imposé wu ci conseil constitutionnel bu waxtu boobu jotee. Ñuy wax rek conseil mu bàyyi loolu xel.
11 candidat opposition bi te war a dem sélection présidentielle yi dajaloo ci FC 25 démb dépose nañu ay requête fi nga xam ni moo di conseil constitutionnel.
Di ko xamal ni rek président Macky Sall dafa lànk jëfe décision bu 15 si weeru février bi, waaye itam di sàkku si juróom-ñaari juge yu nekk foofule ñu def seen kéemtalaay kattan ba waajal li nga xam ne moo di ñëw, te boo moytuwul dina doon ab crise si bu Macky Sall jeexale mandaawam te Sénégal amul ab njiitum réew.
Boubacar Dieng moom président Macky Sall dem nag ca ubbiteg dialogue bi, wane nag naqari deret ak kàddu yi xaw a dëgër li ci mel ni doy na sëkk sëkk ci mbir mi, wala sax dem bay wax ne bu sañoon sax wote yi di ko fekke. Lan noonu nag ana nes mën a jàngate yi kàddu yooyu ak na mu waxee moom njiitu réew mi démb? Gëstu Mouhamed Ali mu baax. Mouhamed Ali mu baax, mbir yi yembagul, kon moom la ñuy àndal mu jëm nag ci kàddu yi président Macky Sall yëkkati démb ca Diamniadio. Dem naan mbir mi doy na sëkk fi mu toll nii, joxe ko rek la bëgg, wala sax di wax ne nag moom bu sañoon sax wote yi du ko fi fekk. Njàngat rek gëstu ci gëstu Mouhamed Ali mu baax.
Macky Sall nekk ci situation boo xamante ni bu métti la, daanaka ñu koy attaqué au niveau national ak niveau international, waaye ñi ko war a jàppale daanaka jàppale wuñu ko, muyewuñu le maillot. Buñ sukkandikoo ci Ibrahima Bakhoum, loolu bokk na ci lu tax Macky Sall am yenn mer yi.
Boo ko xoolee, am na fi ñoo xam ne ji wax dëgg teraanga buñ ko amee ginnaaw Yàlla loxoom la jaar mu defal leen ko, ñooñu gisatu leen. Ñenn ñi dañoo beru dem seen yoon, waxuñ dara, mais dem nañ seen yoon. Ñenn ñi dañoo dem ba boole ko wax joo xam ne dafay doon daanaka lu yàq dara moom ci boppam. Loolu du benn. Beneen bi affaire di ñaareel bi, ñetteel bi mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci biir naam, waaye kenn dégg moom, kenn déggul ñu wax noonu, attewuñ président, xasuñ ko, attewuñ ko, waxuñ dara, ne mekk ne nii rek. Te loolu nag même boo ko boolee day mel ni koo xam ne amatul kenn koo xam ne mun na wax ak moom, maanaam bi xëy na am na ko mun a waxal, waaye kenn jàppale ko, kenn dimbalewu ko. Loolu nag mun naa métti.
Dialogue national bi démb, lu mu bëggoon daanaka amul, ndaxte ñi bëri demuñu ci participer, ñeneen ñi sa dañoo joxe seen kàddu ba pare rocceeku. Loolu itam yokk na xar mi karaw, buñ sukkandiko ci Aliou Ndiaye, nekk journaliste, nekk am xam-xam ci wàllu communication.
Président li mu wax mooy bu ñu jàngatee ay kàddu, moom daf ne ci sama xel am na lu ma jàpp, ci sama xel am na lu ma bëgg, mais ñaari mbir mooy am: mooy ngeen waxtaan ci yéen, juboo ci li ma bëgg ak li ma xalaat, ñu def ko. Loolu mënul nekk bu le 2 avril jotee, comme man moment boobu nekkatuma président de la République, ma delloo leen seen mbir, ngeen xool nu ngeen di jëfee. Loolu nag li muy wax, li muy tekki mooy am na jafe-jafe bu fi am, jafe-jafe bi man maa ko, waaye bu ngeen ma jàppalewul lu ñu mën a jàll ci jafe-jafe jooju, mën ko saafara, man ma bàyyi leen ak jafe-jafe, dem wuti fu ma toogi, ñëw toog foofu di leen seetaan.
Tey jii nag crise bi mi ngi fii, ñu reporter élection yi. Aliou Ndiaye jàpp ni foog ñu jàppale mi mu génn ci crise bi, ñu dialoguer sincèrement, ku nekk def ay concessions.
Bu ñu génnee Ousmane Sonko, mu d'accord ci li ñu wax, Karim Wade ñëw d'accord ci, Macky Sall d'accord ci, Amadou Ba d'accord ci, defe naa ne xanaa bu ñu wëree Sénégalais yi ne leen lii lañ bëgg a def, dañ bëgg a organiser élection yi dans 3 mois, Sénégalais yi dinañ ko nangu. Loolu du doon problème, donc dina mën a ne. Donc référendum boobu, pour man loolu moo war a am, parce que jamono ji bu ñu fi bëggee organiser élection présidentielle ak état d'impréparation bi ma dëkk bi, ñu ne non non non, calendrier électoral bi moo ko wax, nañ ko def nangam wax nangam, mën nañ ko def, bien sûr mën nañ ko def mu jàll. Jafe-jafe yi ci nar a juddu moo nar a bëri, jafe-jafe joo xam ne ëllëg dafa nar a taal réew mi, mënuñu ko bañ. Tey bu dee Pastef moo gagné, Bassirou Diomaye Faye moo gagné, nekk président de la République, nga xam ne fala kilifteef yem ci dëkk bi, moom mu nekk fi kilifteef yem ci dëkk bi, ba pare mu am kilifa, beneen kilifa bu nekk ci dëkk bi boo xam ne sut na ko, te du kilifa diine, du kilifa lanaam, kilifa aada, du kilifa lenn, am ci partem keneen koo xam ne moo ko yëlif. Loolu mën na indi yeneen jafe-jafe ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci biir, yoo xam ne war nañ koo mën a xam. Nga nag ñun duñu ay xale yoo xam ne Sonko bu doon Jomaay, Sonko day tudd Jomaay, Jomaay Sonko.
Macky Sall kon fu mu toll ni mi ngi jéem a dérouler agenda bi mu fixé wu balaa date 2 avril, boo xamante ni nee na dina xool ban attitude lay am, en tout cas ci côté am.
Mouhamed Ali mu Ba mu nekkoon nag pàcc bi ñu jagleel wàllu dialogue national bi am foofa ca Diamniadio di Diamniadio. Kon yéen ak Sendou, 1 heure tegal na 8 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax ci leneen di wote gu waa Aax Suñu Élection woote woon tey jii ngir nag bañ a dara bañ a dox ci réew mi ba su tey ci talaata ji. Waaye nag loolu nit ñi copp ñu ko. Mandargal mooy ca marché Sandaga, njënd ak njaay mi mi ngi dox bu baax. Commerçant yi ne loolu nag mënuñu ko, ndaxte ñoom dañuy taaba taaba te nag dépense daf leen war waral nag ñuy sàkku ci waa Aax Suñu Élection ñu xool yeneen i feemu xeex.
Reportage ca marché Sandaga, Salimata.
Ibrahima Fall jaaykatu pantalon la nekk ci tali bi jëm centre commercial El Malick, muy tàllal parasolam ngir maytandiku naaj bi nga xamante ni tàmbali naa wàcc. Ñu ci bëri ci jaaykat yi lañu waxoon di xëy bank yoxo, ñoom sàmmonte wuñu ak loolu, rawatina nag ñi nekk ci mbedd mi.
Ñi amul ma yemoon te nekk si ñoom, ndax sama saar yi man démb laa doog a ñib si Bawol. Sama poche ngi nii, dara néew si, mu ngi nii. Su ma liggéey suul tey jii, añ dama koy leb, ndékki dama koy leb, la ma yoroon des na Bawol. 400 francs yi di moo fi des ci weccet. Xam nga lii mënul dara.
Xadi day jaay ay màddak yu ni mel, xalaatuta sax xëy bañ a jaay. Nee na ñi am koppar mën nañ koo def.
Dëkk bu metti bi, ana xaalis bi? Nit ñi dañoo am lu ñu lekk, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Fi ñu nekk nii doo dàkk la ñuy def dërëm tànk. Saa yoo xëyee sa dépense si journée bi nga koy lijjanti. Booy xëy si loxo neen ngay xëy see. Loo ndekkee sax boo ñëwee da ngay jël ci borom ndékki ba midi nga fay. Te bu ñu jël seen compte yi saa si ay millions ba mu neex, tëdd seen kër yee nga xam ne midi la ñuy ñëw si marché bi ba pare tëdd fee naan journée moom. Waaye nañu dimbali waay.
Donte ni sax li waa Aar Suñu Élection di xeex ànd nañ ceeg ñoom, commerçant yi ni nañu xool yeneen i pexe bu gën lii.
Dëkk bi dem na ba économie lépp daanu. Mën nga xëy soo ba nga jot doo gis client bu jënd sax ci sa bagage. Avec ça léegi noo ko mën a booleeg leneen. Politiciens yi ci boppam ñoo ñu sonal.
Ñu ci bëri nag di xamle ni yëguñu woon ni tey dañoo war a bank seeni yoxo, moo tax ñu jaay.
Tey bi ma xëysee, ñu bëri dama leen laaj, ñu ne yëguñu ko woon. Xam naa loolu moo waral kii bi, mais boo xoolee côté bi nga xam ne 16 ba fa la nekkee, côté boobu moom gisoo kenn ku ubbi presque. Manque communication la daal, yaakaar naa.
Aar Suñu Élection teg plan d'action, journée ville morte bi ci la bokk, wante commerçant yu bëri nee nañu xalaatuñ koo def.
Damay liggéey, damay liggéey.
Moom Yàlla doo nga koy def doomu aadama. Ñun journée vivant la ñu soxla.
Journée vivant di kàddu yi jaaykat yooyu la ca marché Sandaga. Ñeneen ñuy jàngalekat yi, ñoom nag ñenn ci ñoom daan nañuy sàmmoonteeg bés bi nga xam te ne banque loxo la. Tax sax ba ca lycée Lamine Gueye ñu bëri ci professeurs yi jàngale wuñu tey ji, di mbir moo xam te ne ki nga xam te ne mooy censeur ba fa nekk mi ngi koy naqaru. Nee na nag élèves yi rek la ñuy lor. Seydou Nourou Ba.
Lycée Lamine Gueye, ku dem ci ëtt bi nag gis ay élèves, yaakaar ne dañoo génn ca classe ba gannaaw ba ñu jàngee, waaye loolee amul.
Il y a journée morte. Puis on rentre comme ça.
Professeurs yi, 100 boo jël 65 daanaka ñëwuñu, di ay lim yoo xam ne proviseur boo ko joxee mu koy ñaawlu.
Gis naa ni jàngalekat yi respecté nañ mot d'ordre bi nga xam ne nii seen syndicat yi joxe nañ ko. Moo tax voilà situation bi demee nii, ñu ëpp ñëwuñu tey jàngale si. Dañ ko naxarlu parce que quand même élèves yi ñoom ñoo ci loru. Voilà, mënoon nañ ñëw jàng def seen ay cours normalement, mais nag du fait que situation bi dafa xaw a jaxasoo.
Ñu sax tasek professeur bi di jàngale philosophie ne moom it ba mu ñëwee tey amul woon benn choix, dafa def ne ay naataangoom.
Gis naa ni respecté nañ ko fii à 100 % parce que boo xoolee bâtiment central bi, personne n'a fait cours, kenn deful cours. Bon, man nag dama ñëwoon, j'étais pas au courant, mais à ma grande surprise, j'ai constaté que élèves yi ñoo ngi fi woon, mais malheureusement buñ décrété mënuñu lu dul suivre.
Ay waxtu yoo xam ne tey dañoo ko faa ñàkk, maanaam élèves yi jànguñu ko, ñu koy mettitlu.
Loolu ko yàkkal nañu lu bëri ndax devoir am nañ, dañuy préparer devoir yi, affaire yooyu noonu. Léegi suñu defoo, suñu ratee nii cours nii, day métti suñu.
Bés bi nga xam ne bu dara dox comme ni ko Aar Suñu Élection bëggee ca lycée Lamine Gueye dal, gis nañu lu ëpp ci professeurs yi nangu nañu ko.
Seydou Nourou Ba. Ca Kaolack tamit, école yi professeurs yi jàngale wuñu, topp nañu wote googu Aar Suñu Élection wote. Teewul nag ci lu jëm ci wàllu njënd ak jaay, commerçant yi ak naka noonu tam ñi di borom Jakarta yi, ñoom liggéey nañu. Fatou Mbow.
Élèves yu CEM Ndangaan ak école Gambetta jànguñu niki talaata ji. Fii nag dañoo sàllo bu baax a baax lii di journée ville morte bi nga xamante ne plateforme Aar Sunu Élection moo daal di koy décrété, buñ sukkandiku ci kàddu Mun Jaay Gumbala di principal bile CM.
Waaw, tey élèves yi dañoo génn parce que ñu ne seen professeur dañuy def journée ville morte. Ñoom nag seen i syndicat lay topp. Donc fii tey on 11 professeur ñoo fa waroon nekk, mais benn professeur moo jàngale.
Mbir mu ne mel nemmeekuñ ko benn yoon ca marché central bu Kaolack. Fii nag commerçant yi daal di xamle ne yëguñu mbir yu ni mel la.
Man doon yëguma ko sax. Ma foogoon ne loolu Dakar la wala fii moom gars yi bu ñu ko waxoon waa Afrique ak yooyu, kon man dama koy yëg quoi. Waaw, mu ngi tax man may patriote bu mag. Maa ko sama dégg dégguma ko fenn.
Moustapha ak Aliou di ay jakartamen di xamle ne jamono ji Laajul ñu daal di sàlloog bi le mouvement d'humeur.
Réew mi neexut, ñun suñu poche la ñuy liggéey, dañuy liggéey pour joxe dépense kër, nekkuñ fi pour affaire ay président ay nangam.
Bañ a ko liggéey ban ville morte, liggéey li woo ñu may fay, waaye man sama bopp laa liggéeyal, dama leen sama dépense. Journée morte ak journée vivant laa si yem.
Fii ci diwaanu Kaolack, journée ville morte nag bi nga xamante ne plateforme Aar Sunu Élection moo daal di koy décrété nag, ñu bëri ànduñ ci, jógee ci route nationale bi wutali ci bërëbu jaayekaay yi ak yeneen. Ku nekkee ngi dox jamono ji sa soxla. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow wax ci leneen di nag yëngu-yëngal gi nga xam te ni liggéeykat yi nekk ci ndox mi di travail de l'hydraulique ñu ngi koy amal 3 fanu grève semaine bii ñu weesu. Waaye fi mu toll nii nag dañoo tegandugum lépp ci suuf, di xaar nag ndaje waxtaan yi war a dox seen diggante ak seen i kilifa suba ci àllarba ji. Nee nañ nag la ñuy sàkku bokk nañ ci ndàmpaayu dëkkuwaay, naka noonu tam ñu yokkal leen seen i payoor. Dañ ciy déglu njiitu Syndicat national des travailleurs de l'hydraulique, Yeli Coulibaly.
Jot nañu boucler 3 fanu grève yi. Weer bu ne dañu am 3 fan. Bi ñu commencé àllarba, alxames la ma ministère woo pour ñu ñëw. Biñ ma ko waxee, man leen dañu nekk ci grève. Ñu relancé ma démb ba suba bu soobee Yàlla la ñuy dem uy ministère pour déglu leen. Bu ñu amul dara moom, xeex bi day continuer ba keroog ñuy régler suñu problème yëpp, parce que waa hydraulique sonn nañ trop. Administration sénégalaise hydraulique ñoo ci gën a metti liggéey, ñoom ñoo ci gën a tuuti salaire. Bëgg nañ am ay prime de logement. Chauffeur yi doon am prime de prudence 60 000 francs, ñu def ko 120 000. Bëgg nañ aussi ñu am augmentation de salaire. Le président dafa augmenter salaire ñii, bàyyi ñii. Loolu lañ ne inégalité boobu moo dul yoon ci administration. Ñun ñëpp ci fonction publique lañ bokk. Bu yokkee salaire ñi 80 000 dem ba 300 000, na yokk salaire hydraulique yi. Recrutement bénévole yi, am nañ fa ay apprenti yoo xam ne def nañ fa 15 at, 20 at ci apprenti. Bi ñu defee conseil des ministres bu 23 février 2023, le président joxoon na Serigne Mbaye Thiam pour mu recruter leen, mais ba léegi le ministre addu ci, le ministre Serigne Mbaye Thiam waxu ci dara. Ministre yi ñëw hydraulique, bu ñu ñëwee, seen base politique yi la ñuy recruter, bàyyi fa xale yi. Xale yi def nañ fa 20 at, 15 at nekk di jàng métier, te ñoom ñëpp mokkal nañ métier bi. Ñu ngi ñaan aussi ñu fay ñu ay prime de chantier ak dotation matériel. Hydraulique amatul matériel. Yenn agent yi, bu ñu amee liggéey, seen poche la ñuy génne jënd matériel pour mën ci liggéey. État bi defarul dara waa hydraulique. Moo tax daal ñu taxaw tembe pour jàmmaarloo ak ñoom.
Mu nekkoon Yeli Coulibaly, jiite syndicat bi ëmb ñi nekk ci ndax mi. Dem ba Tëngéej, wax ca sawal coowal suuf lu fa am, di coow loo xam ne mi ngi aju ci lotissement boo xam te ne ndam si Yàlla maître Mbaye Jacques Diop, nekkoon maire Tëngéej, moo ko defoon ci atum 1996. Ñi nga xam te ne nag ñoo amoon ci lotissement yooyu série G bu Tëngéej, ne dafa am benn promoteur boo xam te ne dafa ñëw bëgg akimoo seeni parcelles yooyu nag, te loolu nag duñ ko seetaan. Tax nag neneen taxaw nañu temb ngir bu lu ñu mën bañ a am. Dañuy déglu ñi kenn ci ñu bokk ci association boobule, Sélé Guèye, ci micro Abdou Diouf Diagne.
Muy série G bi ak cité Mademba Ngom, mu doon cité boo xam ne pratiquement am na population bu takkoo takku bu fi ne ak seen njaboot. Ousmane Ndiaye fekk leen ci seen biir moomeel di jaay seen alal, mu doon lu ñëpp ñaawlu. Ñu daje woon nag si tey pour waxtaane ko, xool yenn yenn solution la ñu trouvé pour Ousmane Ndiaye génn sunu site bi mu nekk di fi jaay, di fi créer ay litiges, di fi créer ay problème. Nekk nit koo xam ne dafa taxaw ci kaw population bi di jël ay moomeelu population bi. Boo ko waxee mu ne fu ma neex laa ko teg, ndax dafa làqu ci ginnaaw ay autorité administrative pour taxaw di def lu ko neex. Ñun nag population bi, à partir d'aujourd'hui, taxaw nañu booloo, boole suñu ay force, taxaw nag dem kii de droit pour que mu wax mu bàyyi sunu ay terrain. Bu ko bàyyiwulee nag, ëllëg ku ñu fi gis mu fi def naka sunu noonu, dinañ ko jëflante ak yow. Parce que nag bu ñu jógee si lii, nañu bind préfet, bind procureur, bind le président de la République, bind le gouverneur de Dakar, xamal que ne un nommé Ousmane Ndiaye mu ngi ñëw ci site yi nga xam ne ay moomeelu jàmbur la, di ko jaay ay nit, di ko jaay ki nga xam ne moom Sénico, mu jaay ko fi 2 hectares yoo xam ne Ousmane Ndiaye moomu ko, ñu tekk ci kaw ay lobbying pour jël sunu ay moomee ak sunu ay alal, collecter ay kër jàmbur, di léser ay njabootu jàmbur pour jël moomeelu jàmbur. Ñuy xamal nag di def alerte à tous les autorités.
Mu nekkoon Sélé Guèye doon wax ci turu nit ñooñu nga xam te ni ñoo nekk ca lotissement série G foofale ca Tëngéej. 13h18 fii ci Ndakaaru, 16h18 ca Abu Dhabi, Dubaï ak Qatar.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dañuy dem foofu sax ca Abu Dhabi, wax ca ndaje bi ñu fay amal di ndaje Organisation mondiale du commerce, mbootaay gi ëmb mbirum yor mbirum njënd ak njaay ci àdduna bi. Ci loolu sax, ki nga xamante ne mooy ministre du commerce moom Abdou Karim Fofana te jiite délégation bu Sénégal, moom xam na ne sunu réew li mu bëgg jamono ji mooy génn ci réew yi no doole ci gën a néew doole ci àdduna bi di PMA, dem ci yi moomay di pays à revenu intermédiaire. Abdou Karim Fofana nee na lu mën a nekk la. Ay kàddoom ci micro Babacar Fall.
Sénégal nag jàpp nañ ne fi mu ne nii ñor na, mat na ba war a mën a génn ci pays dëkk yi nga xamante ne yi féete woon ginnaaw la, war a dem ci dëkk yi gën a digg dóomu, maanaam ci wàllu am-am. Lu ko waral mooy bu ñu seetee ñetti critères yi nga xam ne moom la ñuy xayma, ñaar yi Sénégal jàll na ko. Bu njëkk bi mooy revenu national brut, maanaam li ñuy def ci réew mi ci wàllu liggéey, muy produire ay revenu, maanaam valeur ajoutée, salaire. Boo ko xoolee, Sénégal yokku na ci bu baax a baax, ndaxte dañu jógee à moins de 1000 dollars, léegi egg nañ presque 1558 dollars ci revenu national brut par habitant. Leneen li mooy indice de capital humain: lan lañ def ci paj mi, lan lañ def ci njàngale mi, lan lañ def ci ndox, lan lañ def ci courant. Sénégal tamit évolué na ci. Donc looloo tax ñu ne mot na. Des na nag li nga xam ne mooy indice de vulnérabilité économique et environnementale. Loolu nag boo seetloo Sénégal am ci jafe-jafe mooy Covid bi nga xam ne moom moo ñëw xaw a jaxase lu bëri, mooy inondation yi nga xam ne dafa lëmbee àdduna, ndax li nga xam ne moo am ci àdduna muy dérèglement climatique. Donc ñun ñaari critères yi am nañ ko, mat nañ pour dem. Léegi nag évaluer nañ ñu benn yoon, évaluer nañ ñu ñaar yoon, nañ ñu évaluer ñetteel yoon. Bu ñu ko defee nag danañ mën a jàll. Jàpp naa ne ku bëgg dem ci émergence waroo ragal jéggi jóge ci moins avancé dem ci pays à revenu intermédiaire. Mais nag dafa am ay mesures d'accompagnement, te loolu la ñuy waxtaanee fii ci Organisation mondiale du commerce. Ñu jàpp ne Sénégal war na mën nekk pays à revenu intermédiaire, mais ci diggante bi tamit partenaires yi war nañ ko accompagner, maanaam ci produit ñuy produire, droit de douane yi ñu daan wàññil bu ñuy exporter ngir gën ñu may doole. Loolu yëpp ñu ngi ciy liggéey. Waaye nag ku bëgg a jëm ci kanam moom mënoo ragal, da ngay avancer rek, ndaxte loolu moom mooy li nga xam ne moo ñu war. Ku bëgg a dem ci émergence mënoo ragal nekk pays à revenu intermédiaire.
Mu nekkoon ministre Abdou Karim Fofana, di ministre bi di commerce, teew nag ci ndaje boobu AMC di amal ca Abu Dhabi. Foofa sax la ñuy dem fekk fa ndaw RFM di Babacar Fall. Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogou, maa ngi nuyu ñëpp.
Tey jii nag waxtaan yi ci suba gi war a jëm ci wàllum napp.
Waaw, loolu bokk na ci li ñu gën a amal solo ci waxtaan fii ci Abu Dhabi, ndax ni ñu leen ko waxee démb, bateau yi nga xam ni ñoo bawoo ci réew yu am doole yi dañuy am loo xam ni seen réew da leen koy jox, seen état da leen koy jox. Bu ko defee ñoom bu ñu nappee bay dem di jaay, ñooy ëpp doole ci marché international bi. Bateau yi nga xam ne ñoo cosaanoo ci réew yu amul doole yi daanaka duñ ci mën a génn. Muy nag loo xam ni ñàkk a tollale loo goo xam ni réew yi amul doole jàpp nañu sax injustice la, maanaam jaaduwul, ba tax des ko war a waxtaanee ba nuñ koy jubbantee. Am na itam leneen loo xam ni waxtaanee nañ ko, mooy bërëb yi nga xam ne lay nappee, ndax xam nga réew mu ne boo amee géej, sa géej daa am fu mu yem. Loolu nag dañu seetlu ni léeg-léeg ay bateau dañuy jógee fu leen neex ñëw dugg ci sa géej di napp te amuñ ci autorisation, mayuñ leen ci sañ-sañ. Moo tax diisoo yi amoon tey ci suba, ministre commerce yi jël kàddu yëpp ca loola, ànd nañ ci ne loo xam ne la des ko war a dakkal. Waaye du loolu rek, ndax bateau yi nga xam ni dañuy jóge bitim réew ñëw ci say géej, même bu ñu amee licence dañuy def naka sudul noonu, di napp ba napp lu ñu warta napp, maanaam du ñu yem ci liñ leen wax ni moom la ñu war a jël ci géej gi, boole ci nag sax di nappaale ay jën yu ndaw yoo xam ni dañ leen waroon bàyyi ñu màgg.
Babacar, gannaaw napp gi nag, tey ci ngoon mbirum mbay la ñuy waxtaane.
Waaw, foofu itam lees ci mën a seetlu mooy ñi am doole ñi ba léegi ñi ngi néewal doole ñi amul doole, ndax réew yu naat yi nga xam ni ñooy koom-koom yi njëkk ci àdduna, ñoom fi ñu toll nii dañuy jël xaalis di jox seeni baykat, di leen subventionné, ba tax ñooñu itam bu ñu bàyyee bay jaay ñooy ëpp doole, ëpp bénéfice Réew yi nga xam ni seeni baykat amuñu doole, di loo xam ni itam Organisation mondiale du commerce bëgg na ci indi ay saafara, ñu xool fu muy mujjee.
Jërëjëf Babacar Fall. Kon sunu ndaw foofu la ca Abu Dhabi nga xam te ne ñu ngi fay amal ndaje bi Organisation mondiale du commerce tey di ñaareelu fan bi.
RFM bitim réew.
Dañ yegg si léegi ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Nafissatou Sylla. Soxna Nafi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Mali lañ koy tàmbalee. Waa Italie xam ne daañu bàyyi ñett doomu Italie.
Muy ñetti otage yooyu nag di benn famille, di papa, yaay ak doom, ñu daal di leen fëkkoon ci atum 2022. Dañ ci ànd ak Awa Mbaye ci leeral yi.
Ñetti doomu Italie, ñoom ñëpp bokk ci benn famille, libéré nañu leen biig ci guddi foofee ca Bamako. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu gouvernement bu Italie daf, Rocco Langone, soxnaam di Maria ak doom ji di Giovanni, Samba Boy yi tegoon leen loxo 19 ci weeru mai atum 2022 foofee ca bët saalumu capitale bu Mali di Bamako. Ñetti ñooñ nag di ay Témoins de Jéhovah, ñu amoon ab projet tabax fa ab jàngu foofee ca dëkk bu ñu naan Sinsina, amoon bëgg-bëgg nag bokk ci askan wi, santale seen bopp Coulibaly. Waaye foofee nag la ay samba boy yu yore ngànnaay daal leen di teg loxo, jàpp leen ñoom ñetti ñooñ nga xamante ne ci benn njaboot la ñu bokk. Ña nga soqeekoo nag ca Italie, ci ville bu tudd Potenza, waaye dëkk nañu ay at yu bëri fu ñuy tuddee Lombardie.
Na fi dañuy wéy di kon dem ba réewum Guinée. Foofa nag grève bu amul àpp la ñuy amal ca capitale ba di Conakry. Am na sax nit ñi ci ñàkk seen bakken démb.
Grève boobee nag ñu toftaloo ki manifestation spontanée, ay jàmmaarloo diggante ndaw yeeg takk der yi, ba ñaari nit gën kaa néew daal di ci ñàkk seen bakken, am lu ëpp 10 nit yu ci am ay gaañu gaañu. Bu ñu sukkandikoo ci RFI, li ni mel di grève boo xamante ne ñëpp a ko topp nag gëj na am foofe ca Guinée, ndaxte ay école ki banque ak i tamit bërëbu jaayukaay yépp la ñu tëj, administration bi si boppam lépp paralysé, ci hôpitaux yeeg station service yi nag service minimum lañ fay doxal. Ñu dem ca Cameroun waxtaaneek li di assassinat bu présentateur camerounais bi di Martinez Zogo. Mu daal di ñu daal di nemmeeku nag ci l'enquête bi li di requalification di chef d'accusation yi ñi nga xamante ne nag ñoom leen doon tuumaal tolloon ci juróom. Tribunal militaire bi nga xamante ne moo yore information judiciaire bi lee daf leen notifié kii di lieutenant colonel bi di Justin Down, nekkoon directeur des opérations service contre espionnage, ak itamit Martin Stéphane Savom di maire commune Bibey. Ñoo ñaar ñëpp nag ñu ton doon leen toppee faat nit. Léegi nag di leen di toppee mooy complicité d'assassinat. Yeneen ñett yi ci assassinat boobee nag li ni mel la leen di toppee. Loolee mi ngi amoon ci atum 2023.
Dem ba France, foofu nag ndaje la fa réew àdduna bi doon amal ngir wane seen jàppale waa Ukraine ci guerre bi dox seen digganteeg Russie.
Conférence bi la nag dajale woon na lu ëpp 20 njiitu réewu Europe. Emmanuel Macron di njiital France moom ci discours am daal di dellu si waat ci défaite bi nga xamante ne moom la ñu gis foofee ci Russie. Muy wax ni nag dàkkul ni France si boppam ngir jàppale Ukraine dina yabal ay troupes françaises ci fan yi wala weer yi ñuy dëkkmal. Dañ ciy ànd ak Salimata Aw.
Ci waxtaan yooyu ñu doon am diggante président yi ci ndaje moomule la Emmanuel Macron daal di xamle lu ni mel, maanaam yóbbu ay troupes occidentales foofee ca Ukraine. Mu ci yokk ni dogal boobu xalaatoon na ko bu yàgg, donte ni dëkk yu bëri yu bokk ci Union européenne ànduñu woon ci lu ni mel. Macron xamle ni dina xaatim yeneenu contrat d'armement ak Ukraine yoo xamante ni mi ngi jëm ci wàllum ngànnaay yoo xamante ni dina leen mën a jëriñ. Ci discours am boobule, Macron yokku ci ni Russie warul te mënul sax am ndam ci guerre bi nga xamante ni moom moo ko sookee, wante itam kaaraange Europe tamit ci loolee Aaju na si mu yokku ci ni am na ay jaaxle bu baax ci situation ba nga xamante ni ba léegi mu nga ca biir Russie, te loolu la koy firndeel bokk na ci deewuk opposant bi di Navalny te mu deewee ca kaso ba. Dirigeant européen yi nag, ci ab visioconférence lañ doon waxee ak président ukrainien bi di Vladimir Zelensky. Moom moomee di Zelensky, donte ni am na ko metti, wante wanewu ko benn yoon, rawatina nag aide européenne bi nga xamante ni moom xam na ni la mu soxla ak la ñu joxe tuuti na loolu.
Nafi, ñu jeexal ak Amérique. Foofu nag benn soldat di doomu Amérique moo taal boppam ca kanamu ambassade Israël ba nekk ca Washington.
Loole nag ngir contre li nga xamante ne moom mooy guerre ba am ca Gaza. Mu ngi loolee mi ngi xew foofee ca Amérique, ca Washington, ci dimanche bi ñu génn. Waa ji nag mi ngi soloon uniforme bu armée bu Amérique, daal di sottiku boppam essence ci kanamu ambassade bu Israël. Moom nag daal dina filmer boppam, daal di koy diffuser ci nga xamante ne moom mooy ci ab réseau social. Foofee nag muy woote ngir ñu daal di libérer lii di peuple bu Palestine. Aaron Bushnell noonu la tuddoon, di wax ne nag moom bëggul nekk complice su benn génocide. Ci noonee nag la daal di taal boppam, daal di daanu. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy secours yi nag teel nañoo ñëw loolu, waaye amu ci benn njëriñ la, ndaxte waa ji tolloon ci 25 at daal dina mujj faatu ci gaañu gaañu yooyu mu ci jëlee. Loolee mooy jeexal page internationale.
Jaajëf soxna Nafissatou.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Youssouf Bodian lañ ci àndal. Youssouf, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay xaaj Njogu, di nuyu ñëpp.
Football lañ koy tàmbalee ci biir réew mi ak ASC Walidane. ASC Walidane nekk ci Ligue 2, di def nag saison bu mucc ayib.
Club bu Thiès bi kon moom moo nekkoon champion ci phase aller yi. Jamono yi moo jiitu, ëppale 3 poñ Oslo mi nekk ci ñaareelu place bi. Waaye taxul kon ñu bew. Seen entraîneur jàpp ni yoon bi gudd na lool, ndax championnat bi des na ay match yu bëri bëri. Moom daal mbébét bi mooy fex rek ba ci ñeent yu jiitu bu saison bi di jeex ñu bokk ci. Bo Saliou Touré de wuyoo, ñu déglu ko.
Ay xale la nga xamante ne la plupart mosuñoo jouer championnat. Ils ont compris, nangoo liggéey, voilà, ñuy progresser ndànk ndànk ba Yàlla suñu Borom mi dara teewul dimbali ñu ba phase aller bi ñu jël première. Donc je pense que ñu ngi ci yoon bi, ñu ngi góorgóorlu. Championnat la boo xamante ne dara xewagul, dara dara xewagul. Dañ continuer liggéey rek, xam ne voilà, championnat bu serré la, bu metti la. Voilà, dañ ciy gën a yokk góorgóorlu, yokk xeex bi, xam ni loolu moo la ciy génnee. Te aussi ñun bëgg nañu fi ñu nekk nii jëm si téye suñu bopp ba ci kanam ak kanam. Ko fekkee mën nañ ko yóbbu ba saison bi jeex sax, dina ci am solo. Du yomb nag, mais dina ci am solo, parce que ñun aussi xam nañ loolu. Suñu match bu mujj bi sax, joueurs yi ñu jot a recruter, wax rek fara bi fi nekkoon daaw, Fara Moussa Diagne moo fi ñib si waatoon, nekkoon Wakam ñëwaat, Abdou Khadre xam ne nekkoon na fi ñëwaat, ak benn boy bi ñu jëlee Ziguinchor muy Moussa Diallo, Adiamat FC bu Ziguinchor. Donc defe naa loolu moo fi nekk comme groupe bariwul, parce que dañuy wax ni équipe boo xam moo la indi ba fii, mënoo ñëw ba fii rek chamboulé rek changer lépp, day beesaat. Donc ñun ci continuité bi lañ bëggoon liggéey, te ci loolu lañ ne dañuy ñaan Yàlla vraiment, Yàlla mi dara teewul taxawuñu vraiment ba ñu terminer parmi les quatre premières.
Bo Saliou Touré kon ci 15e journée Ligue 2, samedi bi di ñëw, Walidane bu Thiès mooy dalal NGB fële ca stade Maniang Soumaré bu 16h30 jotee.
Dem ba bitim réew, ca Angleterre, ak cinquième tour bu Coupe nationale.
20h, Luton moom mooy daje ak Manchester City, di ñaari équipe yu nekk ci Premier League. Bournemouth Leicester mooy jiitu kon ci wàllum quart de finale Coupe de France. Olympique Lyonnais mooy daje ak Strasbourg 19h45. Ca France ba tey ci national 18e journée bi, ki jiitu di Red Star, Cheikh Ndoye fa lay football, seen entraîneur di Habib Beye, ñooy dalal Goal FC. Match bi 18h30 lay doon.
Youssouf, dañuy wax ci leneen di wàccaayu Jeux olympiques Dakar 2026, Jeux olympiques de la jeunesse, boxeur Sénégal yi di wàcc seen bopp.
Ndaw yi la yu am kon 17 at, lu wees kon 17 at, ñuy waajal seen bopp, bëgg rek am présélection ngir bokk ci ñuy teewal Sénégal. Su ko defee kon ñu fexe ba am ay médailles ci Jeux olympiques yooyu di am ci Ndakaaru ci atum 2026. Waaye am nañu ay jafe-jafe ndax équipement yi war ngir ñu mën a tàggat seen bopp ak moyens yi des na. Aminata Ba daal di teew ci seen séance d'entraînement fële ca Yëmbal.
Yile boxeur yu moins de 17 ans nekk nag di def lu ñu mën ci entraînement yi. Ñoom nag ñu bëgg a nekk au top balaa phase présélection yu Jeux olympiques de la jeunesse bu 2026.
Salim Ndiaye, 15 ans, di pensionnaire ci AS Pikine, moom nag mu bëgg a nekk ab champion d'Afrique.
Pare nañ tout pour nekk champion d'Afrique Jeux olympiques 2026. Bëgg nañ médaille yëpp reste Sénégal. Ñu ngi entraîné, ñu ngi def lépp lu ñu wax.
Yile ndaw boxeur, ay anciens internationaux yu libre discipline di leen entraîner, ñi nga xamante ne nag duñu bàyyi benn détail mu daal di jàll. Fu mu ne ni nag ñuy jiital formation bi, Ibrahima Wade.
Di leen jàngal boxe, les déplacements, les coups, commencé di leen wan lan mooy boxe. Actuellement si loolu nekk ak ñoom ni former leen. Bu demee nag beneen étape bi nag, après si ñuy démarrer def ak ñoom ay championnat, xam nga booy commencé di boxe. Bu ko defee nag ñu def suñu sélection, après dugal leen interne.
Waaye nag ci fi ñu toll nii ci préparation bi, amul benn jàppale bi nga xamante ne boxeur yi wala sax encadrement technique bi jot na ko. Ñuy woon nag ministère bi yore wàllu tàggat yaram. As Fali Joxaani di entraîneur.
Ministère jàppale guñ ci dara, ndax xam nga yore xale dafa metti, gant, sac, lépp ba ci seen transport yeeg leneen tamit, yooyu yëpp dañ bëgg ñu ñëw jàppale ñu.
Gagné ay trophée ci Jeux olympiques de la jeunesse bu 2026 nekk nag mëbëtu yi les sportifs. Ñu bëgg nag ci loolu nguur gi daal leen di jàppale ngir ñu yokk seeni chance. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Aminata, fii la ñuy yem ci xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf yow tamit Youssouf.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Doyel na sëkk, yàkkamti naa pare ci réew mi ba joxe ko ci jàmm, dem sama yoon. Ay kàddu président Macky Sall la yu ñu mën a jàngee ci xët mu ñu ko Source A. Journal bi nañu démb la ko wax ci ndajem waxtaan wi woote woon ca jëm ñaajo. Tegal na ci gaañi ne bu ngeen waxtaanul ci seen biir ba juboo ci date bu ñu war a organiser élection, bu sama mandat jeexee, maanaam 2 avril, li may def mooy saisir Conseil constitutionnel, bind ko ne ko na wut ko ma wutu ci bopp réew mi, ndax man pare naa te damay dem sama yoon. Macky Sall ne bu dee dëgg rek ngeen bëgg a dégg, élection yi di ñëw bëgguma koo sax assister. La si ne kay bind la yaana maar de Macky Sall. Macky dàcc na, tàyyi na ci coow li am ci réew mi. Nee na ak lu mën di xew, 2 avril gi am mandaam di jeex, buñ ca yeggee dafay dem te dina wax waa Conseil constitutionnel ñu wut ku ñu fi teg. Dialogue bi ñu ubbi démb, la si ne kay nee nañu ñaar la ñu fa tënke. Benn moo di taxawal ab commission bu war a waxtaan ci kañ la ñuy amal élection yi. Ba ca des mooy taxawal beneen commission buy lijjanti mbiri amnistie gi ñuy wax. Mi ngi ñuy waxin moom journal L'As ne jàngu bi ci réew mi, li ñu bëgg ba proposé ko ca dialogue ba démb mooy li ñu tàmbali woon ci élection yi, mu di processus électoral bi, nañu ko wéyal ak 19 candidat yi Conseil constitutionnel jot a retenir. Le Quotidien gis ci waxi démbam ji moom Macky Sall ay kàddu yu dëgër. Nee na ak lu mën di xew, bu ñu yeggee le 2 avril te ay élection amul ci réew mi, moom dafay delloo réew mi. Nee na yéena mooy ñu organiser woote yi laata nawet bi di yegsi. Ba muy wax ba yegsi ci waxi amnistie gi, Le Quotidien nee nañu la mu ca wax mooy nit ñi ànd ci ak ñu bañ ci ànd la yamale, da koy def. Dana soumettre Assemblée nationale projet de loi bi. Le Témoin nañu Macky Sall dellu na dëggal démb ca ndajama ne le 2 avril dafay dem. Loi d'amnistie bi ñu fi doon wax it nee na da koy def. Mu di amnistie goog journal bi nee nañu mi ngi soxal li fi xewoon ci réew mi diggante 2021 ak 2024. Bés bi Le Jour nañu tontuwaale na it waa FC 25 yi demoon démb saisir Conseil constitutionnel ngir mu jàpp date élection. Macky Sall nee na leen président kese mooy ki mën a fixer date élection. Ñi jàpp ne moom président Macky Sall dafa am lu mu nar lu mu waxul, Soleil national nee nañu leeral na démb ne amul benn agenda personnel. Sud Quotidien nañu Macky Sall imposé na ab dialogue am. Tribune nañu li amoon démb ca jam ñaajo manees na koo tuddee nu nekk ba mu des diisoo ki waxtaan. La ñu fa gis mooy Macky Sall mu doon dialogue ak Macky. Dialogue bi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne candidat yi waroon a bokk ci élection présidentielle yi am na lu mat 17 ci ñoom, mu di 17 candidats yoo xam ne demuñu ca. Mu di loolu L'Observateur gis na ne xundu na Macky Sall, ndax dem na bay xam ne ñu bëgg ko ñu bañ koo ci yam, dinaa dialogue ngir ñu juboo ci date bi ñu war a organiser élection yi. Walf Quotidien nañu juboo googee nag mu di consensus bi du yomb. Serigne Thiam dib gëstukat, maanaam ab chercheur, mi ngi ñuy wax ci xët mu njëkk Walf Quotidien li am démb mu di dajale aw nit ca jam ñaajo naan dañuy diisoo ko waxtaan ngir jàpp date élection yi, loolee ay caaxaan la. Idrissa Seck mi ñu doon séntu ca dialogue ba te kenn gisu ko fa. Public yéen a kaay mi ngi ñuy wax li waral boycott déguisé gi mu def moom Idrissa Seck. Benn mooy dafa gis ne amul lu muy gagné ci dialogue bi. Dialogue la boo xam ne bu sottee ka cee jariñu mooy Karim Wade ak Ousmane Sonko. Enquête dina kay moom li mu xëy def moo di ñu wax li mu gis ne moo tukkee goom ci dialogue bi. Gis na ne dana jafe lool ñu organiser élection présidentielle ci réew mi avant le 6 mai, ndax président Macky Sall junju na démb koor gi di ñëw, wax na ci carême gi ñu nekk, wax na ci dàkk mi dina gunaas gi war a ñëw. Ñu ñëwaat ci L'Observateur mi ñu xëy xamal ci xëtamu njëkk ne ginnaaw doxi ñaxtu yeeg toogaani ñaxtu yi, waa aar sunu élection li ñu wote tey ci talaata ji mooy grève générale ak ville morte, maanaam ak bëccëg goo xam ne Dara du yëngu ci réew mi. Les Échos nañu plateforme Aar Sunu Élection seen bëgg-bëgg mooy sooxel doxin réew mi tey ci talaata ji akub grève générale ak journée ville morte, ba moo waral commerce beeg éducation beeg industrie ak transport bi lépp lu ñu bëgg a pause. Ci santé bi sax nee nañu lu dul service minimum du ca am. Am na ay xew-xewi jamono yu yéeme yu ñu doon àtte ca tribunal bu Ndakaaru. Bi L'Observateur bokk na ci benn femme bu dem ci benn jaaykatu ndawal abbu ko téléphone am ne dafay woote, boucher bi al ko portable am, femme bi daw ak portable ba. Bokk ne ci benn boy bu dem sàcc coffre fooru ndayam, dajji ko, jël xaalis ba ca nekkoon, dem tëdd ci l'hôtel, la ca des mu yóbbu ko ci naar bi joué ca Paris Foot.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg si léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci projet de loi amnistie ngir nag fase ñaawteef yi fa amoon ci réew mi ci coowal politique yi. Loolu nag la ñuy waxtaanee, daañu ci ànd ak professeur Ogo Seck. Moom professeur Ogo Seck jiite Association des juristes africains, AJA. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay sant, El Hadj.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ak beneen professeur di professeur Ndiogou Sarr, di jàngalekat droit public ci université, bokk ci kuréel gi di Collectif des universitaires pour la démocratie. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Professeur, jërëjëf. Yow la ñuy commencé sax, professeur Ndiogou Sarr. Président Macky Sall ne suba sax ci conseil des ministres daañu fa am projet de loi boo xam te ne amnistie lay indi ci réew mi, maanaam dañuy jéggal, fase ñaawte fi amoon ci réew mi depuis atum 2021, ndaxte nee na dafa bëgg juboo ak jéggalante laata muy dem. Yow, ndax ànd nga ci loi d'amnistie boobu?
Waaw, jërëjëf Ndiogou, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu professeur Ogo Seck bu Saint-Louis, di ko jox ay cër ak wàccuwaayam. Waaw Ndiogou, dégg nañ ko ñun ñëpp. Loi d'amnistie nag dafa nekk loo xam ne dafa bokk si li nga xam ne dañ koy utiliser léeg-léeg si réew bu fekkee ne am na ay jafe-jafe, ñu bëgg a jubale nit ñi, ñu génnee si ay xat-xat, ñu jël ko pour balante ay àq. Waaye balante àq boobu nag di ko wutale mooy nekkul loo xam ne dañuy woo ñi nga xam ne ñoo xuloo woon pour ñu ñëw toog pour ñu juboo ñoom ñaar, ku ne baal sa morom. Dafay nekk loo xam ne yoon moo ko jox sañ-sañ bi waa Assemblée nationale, muy député yi, ñoom ñoo ko war a wote. Mooy dañuy xool benn diggante, ñu ne li fi xewoon yépp mu jëm si lu mel ne ay crime ak lu mel ni ay délit su si amoon loo xam ne ñëpp daal naqarlu woon nañ ko, ñu dañ koy jëm a effacé. Waaw, parce que kenn du amnistie ay nit. Li ñuy amnistie mooy ay jëf la ñuy amnistie. Bu dee ay crime la woon yoo xam ne ay jëf ju ñaaw wala muy ay délit yoo xam ne amoon na fi, ñu xool ne ñoo bëgg a jubale nit ñi, ñu ne ñoo di xewoon période bi dañuy voté benn loi assemblée ñu effacé ko. Lu tax nag assemblée am boobu cër mooy assemblée moom moo représenté askan bi. Te comme assemblée dañ ko jox ay cër yoo xam ne si cër yi mu am mën naa wote ay loi yoo xam ne dafay jéem a sàmm ay.
Yow ba ban xalaat nga am ci mbir moomu, loi d'amnistie boobu, ànd nga ci yow?
Waaw, léegi xam nga comme que loolu cër bu ñu jox assemblée la, kenn mënul tere assemblée mu wote loi d'amnistie. Président aussi moom aussi yoon may na ko mu proposer loi d'amnistie muy projet. Kon tey mënu ma ne ànduma ci parce que sañ-sañu président de la république la, sañ-sañu député bu la ko joxee ñoom ñooy xool ndax dañ koy wote duñ ko wote. Ndax président bi koy proposé dafa am lu muy tënk si.
Ci li ko tax a jóg, maanaam ñaawteef yi ko tax a jóg réew mi depuis 2021, mu ay nit ñi ci ñàkk seen bakkan, ñi ci ñàkk seen alal ak yooyu, buñ ko xoolee foofu, looy wax yow, ànd nga ci wala?
Waaw, foofu laay wax ma ne léegi xam nga kenn mënu contre amnistie, waaye dañuy xool lan la ñu war a amnistie. Ndax bu ñu amnistie ay jëf yi fi amoon, ni jëf yi kat faase nañ ko, amatul léegi, kon mën nañu ne ña nga xam ne ñoo ko defoon ñooñu aussi yoon yóbbale waale na ne kon amatuñu leen topp si biir. Waaye dama yaakaar ne aussi réew bu ñu si nekkee, bu fekkee jëf yu ñaaw yooyu amoon na fi ba nga xam ne am na ñu si faatu ak ñoo xam ne am na ñu si ñàkk seen alal, kon yaakaar naa ba dañoo mën a faase mbir moomu, dañoo war def enquête ba pare ba xam d'abord ñan ñoo ko def, ñu si responsabilité yi. Bu loolu xasee ba pare nag léegi mën nañoo donc boobaa ñu xool ba xam ndax askan bi d'accord nañu pour mën a faasale fa amoon pour jéggal ñooñu ci biir.
Laaj ak seen xalaat, jaarale ko ci leen référendum, laaj leen ndax d'accord nañ ci wala déet, wala ni ñu koy defee pour laaj askan wi.
Mooy li gën a rafet mooy bala moo am au moins ñu def enquête ba xam lan li fi xew lan la ak ñan ñoo ko def, responsabilité yi. Mënoo mbir am ñu si faatu, am ñu si ñàkk seen alal, yow defoo enquête, xooloo kan moo ko def, pare nga dañuy faase mbir moomu. Boo ko faasee kon ña ko defoon ñoom day mel ni kon jox nañ leen malaanu kiiraay boo xam ne ki moo suñu am dara. Te loolu nag la muy jur mooy la nga bëggoon a faj mooy jubale ay nit. Yaakaar naa jubale boobu dina doy waar parce que ñi nga xam ne ñoo seen alal ñàkk nañ ko wala ak seen mbokk.
Ñun yaakaar naa du ñu mën a accepter baalante.
Professeur Ndiogou Sarr, nañu ñëwaat ak yow. Professeur Ogo Seck, dégg nga Ndiogou Sarr li mu wax moo di ne baalante naam, waaye nag xam mbir yi ni mu demee, defi enquête, mu bañ a nekk rek maalu faro ñi ci faatu ñàkk seen bakkan wala seen mbokk mu bañ a nekk ci maalu faro. Loolu loo ci wax?
Waaw, jërëjëf El Hadj. Maa ngi nuyu sama naataango El Hadj kii di Ndiogou Sarr, di nuyu aussi seen auditeurs yëpp, di rafetlu aussi liggéey bi ngeen di def. Dama bëggoon tàmbali d'abord ci expliquer lan mooy amnistie, ndax amnistie dafa nekk loo xam ni soo demee ci code pénal français bi, ci benn article bi ñuy wax 133 9, daañu wax ni que amnistie mooy li nga xam ni day baale jëf wala ay daan yoo xam ni duñ ko teg ci kaw ay nit. Mais daan yooyu nag ak jëf yooyu, il faut que ñu xool lan la ba pare. Moo tax ci benn fànn dama d'accord ak sama naataango bi El Hadj professeur Ndiogou Sarr, ndax mënuñu aussi jël ay jëf yoo xam ni kenn xamul lan la, ndax déjà projet bi ñun gisaguñu projet de loi bi. Ndax suñu xoolee projet de loi bi, daañu xam yan genre jëf la ñuy bëgg dindi pour effacer ko, ndax diggante mars 2021 ak léegi lu bare xew na fi. Ndax ñu bare perte nañu seen alal, ñuy perte nañu seen ay doom wala seen ay waajur. Donc loolu yëpp il faut que ñu xool ko. Ndax démocratie aussi nekkul rek ni que nit ki lu la neex def ba pare nag sa yoo jógee rek nga ni da ngay.
Problème mooy ndax crime yi dina ci bokkam déet, parce que xam na ni ñu bëri ñàkk nañ seen bakkan ci at yi ñu génn. Ndax crime yi dañ ko ci boole wala rek leneen lay doon? Loolu mooy laaj bi.
Voilà, moo tax il faut ñu xaar ba texte bi jàll assemblée, ñu mën ci gën waxtaan, ndax texte bi kenn gisagu ko, conseil des ministres adopté gu ko. Mais lu ñuy wax rek mooy ni que bon, démocratie dafa nekk loo xam ne aussi nit ñi rek mënuñu jël lu leen neex def, ndax démocratie, muy pouvoir muy opposition, dafa am ay limites yoo xam ne duñ ko war a tracé seen diggante. Ndax loolu mooy équilibre. Équilibre mooy maandu ci démocratie. Donc su fekkee ni dafa am ay actes yoo xam ni ci pouvoir bi la jógee, ay abus de pouvoir ak yooyu dafa mun na nekk. Su fekkee ni tamit ay lu ñuy wax violence la yoo xam ni dafa jógee ci opposition bi, loolu aussi il faut que ñu xool nu mu demee, ndax aussi démocratie nekku rek nit ki lu ko neex def ba pare soo jógee rek ñu baal lépp, ndax il faut ñu tirer ay leçons ci li nga xam ni moo fi xewoon fii ci Sénégal. Mais nag d'accord nañu aussi ak démarche bi nga xam ni au niveau national moom le président di def, maanaam réconciliation ak pardon, li ñuy wax baalante ak jéggale. Ndax loolu aussi devoir la.
Mais d'habitude foo déggee réconciliation ak jéggalante, day am vérité, maanaam sax yenn réew yi sax day def commission vérité réconciliation, maanaam xam lu mu demee ak ku nekk luy sa responsabilité laata ñuy wax njéggal bi.
Dëgg la, ndax il faut ñu xam nu mu demee ba pare pour ñu mun jéggale, ndax loolu dafa bañ du ñu bañ loolu amaat ci biir réew mi, ndax su fekkee ni tiré wuñ ci ay leçons, boobaa même acte yi mun na répété waat. Donc looloo tax il faut que ñu xool ni ñuy def ba loolu bañ amaat fii ci Sénégal.
Professeur Ogo Seck, nañ ñëwaat ak yow. Laata loolu dañuy àndaat ak professeur Ndiogou Sarr. Professeur, tey jii nii gis nañu ay nit ñi nii libéré gannaaw décrispation diggante nguur gi kujje gi, rawatina nag président Macky Sall, Ousmane Sonko. Ñu bëri nag teewul ci loi d'amnistie bi ñuy wax, ñu ngi njort benn ndëgg sërëx, maanaam piège bu ci mun ci la laxasu, maanaam ñu profité ci ba nga xamante ne ñi nekk ci nguur geeg yooyu seen la ñuy def wala lañ leen war a mën a toppee, ñu daal di koy dugal ci biir. Su ko defee loolu yëpp ñu daal di koy effacé. Est-ce que loolu tamit jarul a xalaat, jarul bàyyi xel?
Waaw, jërëjëf sëñ Ndiogu. Xam nga mooy li professeur Go wax léegi, xam nga jàmm lu ko jëndee jar na ko, parce que jàmm lu ñëpp di wut si biir, te xeex boo gis muy mujj mooy toog waxtaan si biir. Waaye nag xeex dina egg foo xam ne dina am ay gaañu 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 si génn yoo xam ne si biir, même boo bëggee baaloon toog waxtaan te dindiwoo ko ba xam kan mooy responsable bi aussi, doo régler dara. Moo li ñuy wax léegi rek, problème responsabilité. Il faut ñu xool d'abord bu mbir amee, ñu xool d'abord lan mooy responsabilité yi, parce que amnistie encore du amnistie ay nit, du baal ay nit. Ay fee la ñuy jël effacé ko mu jeex. Fee nag bu ñu ko effacé, ki ko def mën nañu baal nañ ko. Waaye yaakaar naa nag aussi bu ñu continuer di day tax aussi ëllëg, comme li mu wax léegi rek, ku nekk da nga yaakaar ne lépp loo mën def, fekkee ñu ko dugal ci mbirum politique rek, bu ëllëgee di nga yaakaar ne loolu mën nga see génn si biir. Te boo xoolee président li mën a proposé, wax na ko, nee na ay lu fi xew la entre 2021 et 2024. Est-ce que fee yi bokk naag li nga xam ne ay rayante am na si, Ak alal yi ñu yàq, ak au plan économique am na yenn yu fi fekk loo xam ne ay malversation la. Yooyu boo dugalee ci biir day mel ni kon lépp lu ñu defoon muy loo xam ne ay ñaawteef la, te conséquence bi kon yow tey nga baale jëfin yooyu ña ko defoon ñu baal leen, kon day am na ñu mu yëgër seen xol mu tàng ci biir. Ba gëm naa ne bu ñu bëggee waxtaan ci dëkk, mën nañu waxtaan sans pour autant ñu remettre ñu yàq yi nga xam ne mooy suñu bànqaas ñu nekk. Tey mën gëmoon naa président tey mu woote waxtaan tey ñi nga xam ne tëj si kaso yi yu mat ay 9 weer ñu 10 weer bi ngi fi, juge woowu leen, kenn waxu leen, xëy bàyyi leen, loolu dafay xaw a doy waar. Mënoon na d'accord juge gis leen pare ne yéen kat amul di ñu leen jàppe woon, yaakaar ne loolu la amul, bàyyi nañ leen ngeen dem. Ñooñu mën nañu yaakaar ëllëg ne bu fekkee amnistie am na aussi ñoom ñu si bokk, parce que war nañu defu leen dara. Waaye xëy rek bàyyi ñëpp ñu dem si biir te xamoon nu mu demee si biir, nga ne nañuy bàyyi nit ñi dañuy amnistie ñu toog waxtaan si biir. Man loolu yaakaar naa ne aussi li muy yàq moo ëpp li muy defar si biir. Ndax góom bi
Enquête yi waroon am léegi nan lañuy def loo enquête yi nga xamante ne moo waroon am wala enquête yi ñu jotal ubbi ci mbir yi léegi ni ñu koy def? Day
Foofu nag bëgg naa si dalal xel, parce que dafa am ñu juum fi ñu toll, yaakaar ne bu ñu waxee amnistie rek ba ñu xas ba faase mbir yi ba pare rek jeex na, kenn mënatu see dikk. Gis nga loi d'amnistie bi ñuy wote, bu ñu ko wotee si biir sax dina am disposition yi nekk si biir yoo xam ne mën naa am nit yoo nit mu contesté ko. La nga xam ne mi nekk ay lu ñu war a fay muy ay kii ay amende yu bëri si biir, ay dommage intérêt, am na fu ñuy jaar sax ka victime bi mooy def contre bi fay, mën a nekk si loi d'amnistie bi. Li ci des mooy tey gis nañu au plan international tey boo defee ay ñaawteef yoo xam ne dafa àq ak yelleef ñu def ko toroxal, loolu pour nga jéem koo nëbbu dina doy waar, parce que dafay nekk lu ñuy wax loo xam ne kenn mënatu ko effacer ba mu jeex si biir. Ëllëg mën nañoo jox état bi nga xam ne fa loolu amoon muy ñaawteef yi ne ko di nga def enquête par force pour ñu xam fa résultat yi bu plainte amee, te boobaa état mënul làqu si ginnaawu amnistie nañu fee yi ba tax du ma ko mën def si biir. Te loolu nag yaakaar naa léegi am na si àddina bi yëpp, parce que léegi impunité amatul léegi. Lu ne def léegi war nañ ko mën a saytu gis ko. Kon voté loi amnistie baax na gaa, waaye gëm naa ne am na fee yoo xam ne ak ay ñaawteef yoo xam ne loolu mënu ko effacer, moo def ala kulli yi mën naa génn.
Jërëjëf professeur Ndiogou Sarr, ñu koy sant di koy gërëm. Daaneel ak professeur Ogo Seck. Professeur, ci taarixu Sénégal am na ay yoon yoon loi d'amnistie, Mamadou Dia 76, waaye itam jamonoy Abdou Diouf 91 jëm ci ñi nga xam te ne danañ jàppoon coowal Casamance, nekkoon tam loi Ezzan ci ñu boomoon maître Babacar Seye. Tey jii ñuy wax beneen loi jëm ci amnistie ñi nga xam ci mbirum ñaawte fi amoon ci coowal politique 2021 2024. Ci wàll woowu, est-ce que du ne ay mbirum politique la, décision politique la plus que décision yoon boo li nga xam te ne dafa mel ni lu na saxal yoon?
Waaw, mën nañu wax ni décision yi décision politique la, parce que déjà loi bi assemblée moo koy voté, te assemblée dafa nekk loo xam ne lu politique la. Donc politique daal mënul ñàkk ci biir. Mais crime yi nga xam ni dafa amoon yooyu, en général procureur moom moo ko war toppatoo, ndax moom mooy maître des poursuites. Mais su fekkee ni nag loi bi dafa jàll, il faut que ñu xool ci yan fànn la ñu mun jaar pour que, comme lu ma koy xewoon léegi, li nga xam ni am na ba pare ñu bëgg ko effacer, ñu fexe ba loolu bañ amaat fii ci Sénégal. Ndax damay insister toujours ci discipline bi nga xam ni moom ak formation ak éducation bi nga xam ni aussi peuple bi war na ko am, te loolu état bi moo war yar peuple am. Ndax su fekkee ni du ñuy wax démocratie wala ñuy wax état de droit, su fekkee ni citoyen seen bopp amuñu culture citoyen, maanaam su fekkee ni ñoom du ñu teg seen bopp rek ni que ay électeurs lañu mais duñu ay citoyen, lu leen neex def, amuñu éducation civique, xamuñu loi bi lu mu wax, xamuñu moral bi lu mu wax, loolu yëpp day tax démocratie bi day gën jafe. Te sooy xool éducation tey dafa nekk en crise, moo tax ñu mun wax ni que su fekkee ni dañu bëgg teg démocratie ak état de droit boo xam ni dafa dëgër, il faut que aussi ñu bàyyi xel ci yar, ndax suñu yarul doomu aadama yi tamit toujours ci même problème bi la ñuy mujjee. Donc suñu bëggee def état de droit, il faut que aussi ñu bàyyi xel ci wàllu éducation bi nga xam ni moo laal état de droit ak démocratie.
Léegi ni ñuy def ak enquête yi, parce que bu ñu xoolee ci mbirum Ousmane Sonko, ñoom ay avocat am xamle woon nañ sax dañuy saisir Cour pénale internationale. Sànq professeur Ndiogou Sarr mi ngi koy wax ne donte sax loi d'amnistie am na, waaye yooyu noonu mën nañ cee def enquête ba léegi, xool mbir yi na mu demee woon, situer responsabilité yi par rapport ak nit ñi nga xamante ne faatu woon nañ ci xew-xew yooyu la.
Waaw, parce que aussi bon, am na procureur au niveau national, am na procureur au niveau international. Donc ñoom ñaar ñëpp ñoo yore poursuite yi. Donc su fekkee ni au niveau national question bi réglé nañ ko, au niveau international mënuñ ci sore, ndax xam nga Sénégal aussi dafa am ay convention mu signé, am na aussi ay protocole ak ay yoo xam ni ay traité yoo xam ni yooyu aussi il faut ñu bàyyi ci xel ci wàllu yoon.
Jërëjëf professeur Gossec, ñu lay sant di lay gërëm. Professeur Gossec jiite kuréel gi di Association des juristes africains, AJA. Dellu tam di gërëmaat bu baax professeur Ndiogou Sarr, moom professeur Ndiogou Sarr di enseignant chercheur en droit public te université bu Dakar, bokk ci Collectif des universitaires pour la démocratie. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis newoon tam xibaar yi. El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ci machine bi, Abdou Thiam ci production. Di gërëm baax soxna Anu Aw Mbaye, chef d'édition ci.